Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen jataay miraas, suñ jataay bale paase, tàmbale woon nañu jàngat ñi nga xam ne ñooy doon sulus, muy un tiers. Ñu nekkoon ñaar rek, yaay ak frère wala sœur boo xam ne, wala ay frère wala ay sœur yoo xam ne ndey rek ngeen bokk. Yaakaar naa ne loolu leeroon na ci mbokk yi. Tey ñu ñëw ci cër bu mujj bi, muy as sudus, un sixième, un sixième, ak ñi nga xam ne ñoo ko war a doon. Un sixième, juróom-ñaari kuréel ñoo koy doon. Baay da koy donn ak ay sartam, yaay da koy donn, maam ju góor da koy donn, maam ju jigéen da koy donn, nekk noonu itam sët bu jigéen. Ah, lan laa doon wax ci sët bu jigéen? Mooy sët bu jigéen bu sant sa sant, maanaam sët bu jigéen boo xam ne sa doom ju góor a ko jur, kooku mooy sant sa sant. Bu ko sa doom ju jigéen juree, du sant sa sant, kon kooku bokkul. Sët bu jigéen boo xam ne sa sant la sant da koy donn. Nekk noonu itam frère wala sœur boo xam ne ndey rek ngeen bokk dina doon sudus. Nekk noonu frère, nekk noonu sœur boo xam ne baay rek ngeen bokk. Kon juróom-ñaara ngoog yoo xam ne dañuy doon sudus, dañuy doon sudus. Ñu jël ko kenn par kenn. Ki ci njëkk mooy baay, al ab, baay. Baay ci ñi nga xam ne dañuy doon sudus la bokk, waaye ci benn sart rek, benn sart rek, mooy bu nit faatoo bàyyi baay ak doom. Su nit faatoo bàyyi baay ak doom, muy fara waaris, fara waaris, baay ak doom, su boobaa baay un sixième lay doon, ndax baay moom fokk mu doon. Mais su bàyyee doom, un sixième lay doon. Su bàyyiwul doom, alal ji yépp lay yóbbu. Nekk noonu doom ji itam mën naa doon doom ju góor comme ibn, mën naa doon doom ju jigéen comme bint, comme bint. Mën naa doon sët itam, mën naa doon sët comme bint ibn, sët bu jigéen la. Mën naa doon sët bu góor itam comme ibn ibn. Maanaam daal, saa yu nit faatoo bàyyi baay ak doom wala sët, baay un sixième lay doon. Wala yaakaar naa yomb na. Baay un sixième lay doon. Kooku mooy njëkk ki njëkk ci ñi nga xam ne dañuy doon un sixième, mooy bu ñu xaajee alal ji juróom benn xaaj, jël benn ba. Ki ci toppaat mooy yaay. Yaay moo ci topp ci ñaari sart. Yaay moo ci topp ci ñaari sart. Al umm, yaay dina donn un sixième ñaari sart. Sart bu njëkk bi mooy far waaris nekk fa, far waaris nekk fa, muy doom nekk fa. Bu fa doom nekkee ju góor, un sixième lay doon. Su fa doom nekkee itam ju jigéen, un sixième lay doon. Bu dee sët bu góor comme ibn ibn, un sixième lay doon ba tey. Bu dee sët bu jigéen itam, un sixième la yaay di doon. Loolu mooy sart bu njëkk bi, mooy saa yu nit faatoo bàyyi yaay ak doom, yaay un sixième lay doon. Su nit faatoo itam bàyyi yaay ak sët, yaay un sixième lay doon. Baneen bi nga xam ne moo séparé yaay ak baay, xam nga yaay ak baay ñoom seen miraas, Yàlla da ko wax ci Alxuraan ba mu leer nañ ne bu nit faatoo te bàyyiwul doom, fali aba, te bàyyi doom, fali abawayhi li kulli waahidin minhuma sudus. Baay jeeg yaay ji, kenn ku ci nekk na am un sixième su bàyyee doom. Mais yaay nag dafa amaat beneen keneen koo xam ne day tax du doon, muy doon un sixième. Muy lan? Muy ay frère. Su nit faatoo bàyyi ay frère, ñaari frère jëm ñett, parce que nit faatu na bàyyi frère boo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, ak beneen frère boo xam ne baay rek ngeen bokk, baay rek ngeen bokk ak yaay. Frère yi mu bàyyi, ñaari frère yi mu bàyyi jëm ñett, moo tax yaay doon un sixième. Mais suñ fi nekkul woon, jàngoon nañu ci ñi war a doon sulus, muy tiers, jàngoon nañ ci yaay, jàngoon nañ ci yaay ci sart ya, ci sart ya. Sart ya mooy doom du fa nekk, doom du fa nekk, ay frère duñ fa nekk.
Ay frère duñ fa nekk. Waaye léegi nag su fi doom nekkee nag, su fi doom nekkee mu jóge ci tiers dem ci un sixième. Su fi ay frère nekkee encore mu jóge ci tiers dem ci un sixième. Yaay ñaari miraas yooyu rekk la am, mooy tiers mu xaaji alal ji ñetti xaaj mu jël benn ba. Su nit faatoo te bàyyiwul doom, bàyyiwul ay frère, loolu la yaayam di doon. Su fekkee nag bi mu faatoo dafa bàyyi yaay ak ay doom, yaay ji dootul doon un tiers, waaye un sixième lay doon. Su faatoo itam bàyyi yaay ak ñaari frère wala frère ak sœur wala ñaari sœur, su boobaa yaay ji dootul doon un tiers, un sixième lay doon. Kooku mooy ñaar ñi nga xam ne dañuy doon un sixième. Baay moo jiitu, day doon un sixième bu nit faatoo bàyyi fi baay ak doom. Ki ci topp mooy yaay, day doon un sixième bu nit faatoo bàyyi fi yaay ak doom, wala mu faatu bàyyi fi yaay ak ay frère wala ay sœur. Bu ñuy jàllee ci ñuy doon un sixième, ci ñi yomb li nag yomb na moom. Un sixième bokk na ci maam bu góor, aljadd, maam bu góor. Maam bu góor sartam mooy lan? Sartam mooy faru waaris du fa nekk, doom du fa nekk, wala doom ju góor wala ju jigéen du fa nekk. Ñaareel bi mooy baay du fa nekk, ndax baay bu fi nekkee baay mooy doon, moom du doon. Ñaari sart yi bu dajee, maam day doon li nga xam ne mooy sudus, mooy genn waa un sixième alal ji. Su nit faatoo bàyyiwul doom, bàyyiwul doom bu góor, bàyyiwul doom bu jigéen, bàyyiwul itam baay, maam ju góor ji mu bàyyi, maanaam maam ji jur baayam, maam ji jur baayam day remplacer baayam, te su remplacer baayam fii, baayam si un sixième la doon doon, kon maam ji moom itam un sixième lay doon. Misaal mooy nit ku faatu bàyyi maam, maam ji jur sa baay moom la bàyyi, bàyyi itam mën naa bàyyi itam yaay, bàyyi jabar, bàyyi jabar. Su boobaa maam ji jur baayam un sixième lay doon, parce que doom bàyyi doom, bàyyi doom, fokk doom na fi, bàyyi doom, waaye doom bu fi nekkul it maam moom un sixième lay doon. Voilà, bàyyi na doom. Léegi maam ji comme doom mi ngi fi, jabar na fi, bàyyi nekku fi, un sixième lay doon, un sixième lay doon. Kon maam mi ngi noonu. Ñu bàyyi xel ne am na benn erreur bu ci amoon ci explication yi, mooy doom daf fay nekk, doom daf fay nekk, doom daf fay nekk. Bu nit faatoo bàyyi maam ak doom, voilà, su boobaa maam ji un sixième lay doon, doom ji doon li des ci alal. Niki noonu su doon doom ji jigéen itam, su doon doom ji jigéen itam, même su dee doom ji jigéen ji mocc alal ji lay doon, waaye maam ji un sixième lay doon. Loolu mooy maam kañ lay doon un sixième. Ki ci topp ci la ñuy taxaw ci suñu ñuy doon un sixième ci suñu leçon tay bi. Su ko defee leçon bi ñëw ñu complété li ci des insha Allah taala. Ki ci topp mooy maam bu jigéen, maam bu jigéen, maam bu jigéen. Maam bu jigéen moom itam dafa ñëw pour remplacer yaay, dafa ñëw pour remplacer yaay. Moo tax day doon un sixième, day doon un sixième bu fekkee yaay nekku fi, bu fekkee yaay nekku fi. Bu nit faatu woon bàyyi maam, maam ak doom ju góor ak jabar, su boobaa maam comme remplacé na yaay rek, un sixième lay doon, un sixième lay doon. Même bu nit faatu woon itam bàyyi maam bu jigéen ak jabar, malgré doom nekku fi, mais maam moom un sixième rek lay doon, un sixième, benn cër rek la am, muy un sixième. Maam bu jigéen bi remplacé yaay, benn cër rek la am, muy un sixième. Kon yaakaar naa ne masala yi ñu jàng tey ci yi gën a yomb ci suñu buntu la bokk, mooy ñi nga xam ne dañuy doon un sixième, ñi doon un sixième, ñu tudd ci baay, baay ak baayam, mooy maam bu remplacé baay. Ñu tudd ci yaay ak yaayam, mooy maam bu jigéen bu remplacé yaay.
Tudd ci itam ñeent, waaw, mooy ñeent yooyu, mooy baay ak baayam, yaay ak yaayam. Baay, ñu wax ne su nit faatoo bàyyi baay ak doom, baay ji day jël un sixième. Bu nit faatoo itam bàyyi maam, maam te baay nekku fi ndax baay lay remplacer, mu bàyyi waale doom, su boobaa itam maam un sixième lay doon. Yaay nag kañ lay doon un sixième? Mooy bu nit faatoo bàyyi fi doom, yaay doon un sixième. Wala nit faatu bàyyi fi ñaari frère wala ñaari sœur wala frère ak sœur, su boobaa yaay un sixième lay doon. Maam bu jigéen nag bi remplacer yaay, tout le temps un sixième rek lay doon ak lu mën a xew, ak lu mën a xew. Loolu yaakaar naa ne lëndëmul, waaye ba tey ku ci am laaj wala nga am masala ci miraas itam, suñu numéro téléphone WhatsApp ak Telegram 77 634 77 29, buñ ci jokkoo incha Allah ñu jàppalante ci suñu kem kàttan. Ñu fàttali itam ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ne am na groupe Telegram boo xam ne ñi nga xam ne ndongay daara lañ te xër ci jàng fànn bi, foofu lañ koy jàngalanteeg ñoom incha Allahu taala ci même numéro bi. Barakallahu fikum jamian. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
هذا النور شفاء صدور، طاب وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن، وهنا حلقات الصديق.